Jàngale, ndax gis nañ ne yaa ngi sonn lool te yaa ngi def résultat, waaye daal xam naa ne am bi demee noonu. Wax a wax ba mu bëri. Ma ne ko ñoom lu ñu fay? Mu ne ma daal xam naa dañu fay 150 000, boo ci àggee 200 000. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, jaajëf. Ah, loolu baax na, waaye daaraa ko ku njëriñ nag. Ma ne ko ñun rus nañoo xam li ñuy am weer, waaye wóor na ma de loolu moo dama dépasse. Mu ne ma ah, ma ne ko déedéet. Mun ma yow da ngaa am looy liggéey? Ma ne ko waaw waaw. Looy liggéey? Ma ne ko tool, damay bay, di jàngale, di bay, ci lu la nekk. Mu ne ma mbéy mu nga si am? Ma ne ko mbéy mi li ma ci am mun nga ci am 2 weer doo ko am yow. Ma ne ko te xamuloo ne ñun Yàlla lañ àndal, Yàlla ku ànd ak moom mu dimbali la. Ndeysaan, moom 200 000 boobu am mu ngi ko naw naw boo xam ne kéemaan la. Foog na ne yow taalibe bi yaa ngi torox, waaye nga won ko ne man li ma xam sax yow amuloo ko, parce que man Alquran laa àndal, te barke Alquran rek xëjul ci dund. Waaye jom laa lañ def ci man, liggéey lañ def ci man, te jom jooju bu mu ko utiliser rek am lu ma bëgg. Mbokk yi, taalibe day am gëm-gëm ci boppam, waaye du xeeb boppam mukk. Loolu nag pour mun a am, nañ ci boole liggéey. Kon Ibrahima Ibnu Adham loolu la wax, nee na ñàkk bay dem naa laaji nit ñi, mu ne loolaa gën a métti ci lépp loo xam ne day métti. Benn woykat dafa wax ne wala tatarahabu wala tata'azzabu wala tatajarradu an asbaabi iishatin ka kasbin wa xirfatin wa xirsin tijaratin fa tis'atu usri risqi fi haqdi safqatin. Mu ne li ma tiiteel mooy wala tatajarradu an asbaabi iisha. Nee na yow nit bul toog mukk ñàkk liggéey. Mu ne benn, demal nga bay, wala nga dem commerce ji, wala nga dem jàngi métier. Mu ne wërsëg bu fekkoon ne 10 xaaj lañ ko xaaj, juróom-ñeenti xaaj yëpp mun ci xëy defi dara. Juróom-ñeenti xaaj yi mun ci xëy defi dara. Kon ki toog benn xaaj lay yaakaar te mun na ko ñàkk a jot. Jëmm wërsëg bu doon juróom-ñeenti xaaj la, bu doon 10 xaaj la, juróom-ñeenti yëpp mun ci xëy wuti dara, moo xam ne ngay commerce ji, moo xam ne ngay liggéey. Waaye benn xaaj bi mun ci ki nga xam ne dafa xëy toog. Kon xëy toog wóorul, nañ xëy liggéey. Dañoo wax Ahmad ne ko loo wax ci waajoo xam ne moom dafa toog ci këram rek wala toog ci jàkka ji rek naan du ma def dara, damay liggéey ba wërsëg dikkal ma. Mu ne kooku dafa réeree xam-xam. Kon koo gis mu toog ne man damay jàpp kurus gi rek, du ma dem liggéeyi, comme ni nga ko gisee tappalekat yu bari yi fi mu ne nii yàq nañ daara, yàq taalibe bi ba nga xam ne yow da nga rus a nekk sax taalibe ndax seen tappale yu bari. Xëy rek kaala kaala bu rëy, xamuloo dara, jàngaloo dara, yor sa kurus bu rëy dem toog, looy def? Nga ne damaa nekk ci taalibe gi. De nekkoo ci taalibe gi kay, xanaa damaa nekk ci mbon gi, ci mbon gi nga ne, parce que wóor na la ne doo jubal. Yow li nga toog jàngoo ko, waaye toog rek bu la téye sa kurus gi, ku ñëw nga nax ko ci ay wax, def sa néeg loo xam ne bu ñëwee rek jaaxle, nga tiital ko, am ci moom dara. Noonu nga fas yéene dundee. Mbokk yi, dund bii ba kañ? Te buñ la waxee nga bëgg askanoo ci waa daara, bëgg a bokk ci waa daara, bokkoo ci waa daara. Sëriñ ci daara dafa am luñ ko xamee. Luñ ko xamee mooy ndongo yi dañ fay nekk, muy toog di jàngale, di xëy di dem tool, di liggéey, di ñëw. Waaye tappalekat bi nag moom moo dul def loolu. Bu fekkee ne am nga dimension toog nit ñi di ñëw, fay laa xam, waaye am loo dimension ko da dimension bi nga am mooy xëy liggéey, waaye bañ tàng moo tax nga xëy toog. Gis naa mbokk yoo xam ne bañ tàng moo tax ñu sampi daara, waaye mënuñoo samp daara. Bañ sampi daara daal di doxul, di yalwaan di ko dundee rek lañ fas yéene def. Te pourtant ci ñu lañ bokk, bu ñu waxee ñu ne ci ñu lañ bokk, waaye nag am na ci ñoo xam ne fan laay xam ne bañ tàng ak liggéey moo leen fa yóbbu. Daara, sëriñ daara day jàngale, sëriñ daara day jëf, njëriñ xam. Kon liggéey dafa bokk ci islam, loolu rek laa boo wax. Liggéey dafa bokk ci islam, waaye liggéey dafa bokk ci li nga xam ne mooy tax nga sàmm sa ngor. Mu ne ko ki toog naan du ma liggéey ba wërsëg dikkal ma, mu ne kooku dafa réeree xam-xam, ndax yonent bi salawaatullaahi alayhi waxoon na ne wërsëg mu ngi ci suufu suma jaasi jile yonent bi. Kon moom lu mu war a def, war a xëy liggéey ci ak noo mën a liggéeyee ci.
Saaba yi dañoo toog ci kanam Rasulullah di tagg benn waay ci lu mun a jaamoo Yàlla. Bu dee tey la nga ne gis naa benn waay mu ci àll ba ak a mun a jaamu Yàlla, moom du xëy dem fenn, naafila, julli, woor, naafila, julli, woor, moom loolu rek lay def. Ñu ngi koy tagg ci kanam yonent bi. Yonent bi waaw ne kooku kan moo koy jox lekk? Ñu ne benn mbokkam, wala ñu ne ñun. Kan moo koy jox naan? Ñu ne ñun. Kan mooy dundal ay njabootam? Ñu ne ñun. Kan mooy dundal ay juram? Ñu ne ñun. Mu ne yéen ñëpp yéen a ko gën. Yéen ñëpp yéen a ko gën. Ndax moom bu lekk doon, ndax dina toog di jaamu Yàlla? Déedéet, du toog di jaamu Yàlla. Kon la tax muy toog di jaamu Yàlla, yow mi ko defal yaa ko gën. Waa lan moo gënoon mu xëy dem tool ñëw téye kurusam am ñaar yëpp, lu ko gën? Dara gënu. Loolu moo di mbir yi. Gis nga noo mën a sàmmee sa ngor ak nu mën a doon te du yàq njàngin bi, def ko ak nu mën a doon nag. Waaye mën nga cee sàmm sa ngor, taalibe yi jàng def ko. Waaye yow mi nga xam ne nekkoo ci daara, noo mën a sàmmee sa ngor, sàmm say njaboot ba ñu dund ci lu dagan, def ko. Booy xëy di gasi foos sax baax na. Xam nga li bon, nga dem def lu xaraam. Islam lu xaraam la bañ. Waaye lu mu mën a doon loo xam ne daan doole la, nga def ko ba mën a dundee sa ñaq, mu ne loolu demal nga def ko. Loolu moo di lislaam. Mbokk yi, aada la rek léegi rek lii xew, maanaam bu ñu nee sëriñ rek mu am nu mu kaaloo toog mel ni man, waaye déedéet, loolu du sëriñ. Yonent bi salawaatullaahi buñ doon dem xare moo jiitu dem. Waaw, xanaa yonent bi mu doon toog tey, bu doon tey la tey sëriñu tey xalaatul dem xare? Déedéet. Boo ne waaw, mu ne waa ne taalibe yi dem, mën naa des ñaan. Waaye yonent bi daan def noonu. Kon jàmbaar piir, lépp looy digle yaa koy jiite. Kon ñun ahlu daara nañ gën a takkaayu, gën a nekk benn, waaye gën a jox liggéey bi njëg, mooy tax mbir yi mën a dem. Abu kër yi dañ cee war a jóg, kër yeggul yi dañ cee war a jóg, waaye topp ci nit ñi di leen neexale ki mar dañ cee war a jóg. Ñun lañ war a mar, ñun ñoo yore alquran, ñun lañ war a topp, ñun lañ war a yaakaar, waaye ñun waruñoo yaakaar kenn. Boo yaakaaree Yàlla, boo yaakaaree nit ba dem ci moom, wallahi aaya bi bu doon jaar nii, nii nga koy jaarale. Ah, nga ñëw mu jox la 20 000 ne la ah waa dama def si kii ba. Bu fekkee def na loo xam ne du noonu, doo ko wax de. Il faut nga am noo ko raay raayalee tawil aaya bi ba mu neex la, nga dem sa yoon. Wala sax nga noppi ne teg. Li tax ñu bari ci jamono mënatuñoo wax, liggéeyuñ ba jaay nañ seen ngor. Dañuy ñëw jënd la ab xaalis, ndax lan? Amuloo xaalis nga liggéey woo, ñu ñëw jënd la ab xaalis, dëgg bi waroon wax doo ko wax. Gis nañ ko ci réew mi, mu fees fi del, kenn ku nekk di def lu ko neex, waaye di joxe xaalis kenn du wax. Ndax ñooñee di wax, ñooñee war a wax, bu ñu waxee set bi dootu ñëw, waaye dootu la indil malet bi nga ne tekk tekkaaral, bàyyi is ñuy xotti xorma islam nu leen neexee. Mbokk yi, loolu li ko waral yëpp mooy ñàkk a jóg liggéey, waaye ñàkk a gëm suñu bopp. Waaye bu ñu jógoon liggéey, duñ faale seen ñoom seen xaalis ba mu tax ñu ñàkk a wax dëgg. Kon liggéey ci la bokk. Gis nga jaamu Yàlla boobu nga xam ne jaamu Yàlla rek lay def, waaye yonent nee na ñooñu leen jox dund, kooku moo leen gën foofu. Ibrahim Ibnu Adham, benn borom xam bu ñuy wax Awzaa'i dafa dajeeg moom Ibrahim Ibnu Adham yéen benn sayu mat. Tey bu doon jàngale, bu ma lay misaal Ibrahim Ibnu Adham, dama lay wax ne la xalifa la ci benn xalifa généraux yi. Dayo boobu la yoroon. Ñu dajeeg moom mu dem ci àll ba taxan benn sayu mat, yenu ko di ko indi. Awzaa'i dajeeg moom ne ko waaw, yow sëriñ bi, looy def nii? Yow kay dëgg-dëgg li nga am ci njaboot ak say taalibe, xanaa kay wax dëgg Yàlla ñoom war nañ la mën a bàyyi loolu li ngay def nii nag. Mu ne ko damaa dégg ñuy wax ne képp koo xam ne liggéey lu dagan moo tax ñu yaakaar ne yow dangaa torox wala dangaa ñàkk fulla, ëllëg yawmal qiyaam aljana ngay dëkk. Mu ne bàyyi maag soo matt mi, wóor na ma ne dagan na, wóor na ma ne lew na, kii tamit li ñu wax lu dee dëgg la, kon ëllëg aljana laay dëkk. Xoolal dimension bi mu am, dem ci àll ba di yenn say matt di ko taxan di ko indi. Dafa am benn nitu Yàlla ndeysaan, sëriñam da ko tarbiya ba yewi ko mu dem. Bi mu demee Muy liggéey di tool yi, di ñaq di ñëw. Benn mbokk boo xam ne ñoo bokkoon nekk daara ja, mu ñëw ne ko: waaye yow sëriñ bi, li la sëriñ bi jox, li la sëriñ bi jox, lan moo tax yëngaloo ko ba àdduna wuy si la? Mu ne ko: bu ma yëngaloon àdduna yëpp wuy si ma, waaye dundee suma ñaq daf maa gënal lu ne, ndax bu ma wootee ku nekkay ñëw. Li ma bëgg a jàngale foofu mooy dimension ragal Yàlla bi, waaye dimension gëm sa bopp bi. Mu ne bu ma wootee ñëpp ay ñëw, waaye est-ce que ku ñëw kenn ku nekk la may jox mën naa ko contrôler am déet? Kon man li ma gën a wóolu mooy ma dem dund, ma dem liggéey, ñëw dundee ko. Ey waay, bu doon jamono tey, ah, nga rëkk oto yi dikkal si la, nga kaalo kaalo bu rëy balaa ñu laa gis fay xaalis. Waaye xoolal mbokk moomu, lan la fa jàngale? Mooy dem liggéey, ñëw ñàkk dundee. Yonent nee na nit lekkut loo xam ne gën naa lew, gën naa baax, gën naa dagan loo xam ne loxoom bii moo ko liggéey. Déedéet. Kon mbokk yi, nañ ci boole liggéey. Liggéey ci la bokk. Mu mel ni fa lillahi alhamdu, temps baa ngay mel ni luy dem, te am na ay kilifa yu fi ne. Fa lillahi alhamdu, ñu jox leen, ma mottali benn xadis, delloo kàddu gi insha Allah. Léegi nag maa ngi ci daara ji, waaye li ma doon wax ñëpp a ko bokk, waaye li may jaaxlee mooy ci daara ji ñun nag Yàlla ñu nattu ci daara, ñu bëgg ko loolu, waaye bëgg daara yëpp awaas, bëgg daara yëpp nekk ca kaw, daara yëpp gën a nekk lu rafet. Moo tax ñaari taalibe sax suñ dajee ñoom, il faut que ñu def benn taxis ci ñoom, maanaam ngir ñu gën a mën a góorgóorlu. Mbokk taalibe yi ma gis nii ñu sol ay tiset nekk ci daara ji, ñu ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu, waaye ñu ngi leen di dénk ngeen jàppale sëriñ bi. Daara buñ ko waxee mbooloo la, du kenn. Kenn mënul dara ci daara ji. Waaye taalube, gis nga liggéey bi ma doon jàngale, taalube moo ci gën a am solo, taalube ak sëykat. Yow taalube, na nga dawal sa sëriñ Safa ak Marwa suba ak ngoon. Tool bi nang ca man ñëpp. Boo xëyee fajar teel demal tool, bul xaar kenn. Balaa kenn ñëw roosel tool bi yëpp. Bu tool bi ñoree, balaa sëriñ baa jóg, fexeel jaay lépp, ñëw konteel xaalis ne ko am mu ngi nii. Jëlal 100 ngi ne, nga ne ko soxlawuma dara, ngërmande rek laa soxla. Gis nga sa ngërmande googu mu ëpp doole fuuf 1000 francs bi la jox ak 5000 ak 10 000 amul njëriñ, bu gedd ko. Dafa mel ni yaa ngi def benn compte, ñu la koy dajaleel. Loo dawal sëriñ bi rek ñu ngi ko wiire ci compte bi. Loo dawal sëriñ bi rek ñu wiire ko ba nga ñibbi. Boo ñibbee nag ba soxla commencé ñëw nag, nga dem ci compte ba ñu jox la lépp, lépp commencé ñëw. Doo xam fan lay jógee, da ngay jékki-jékki rek muy tuuru. Kon liggéey dafa bokk ci daara ji, na ngeen liggéey sëriñ bi, waaye ak mboolem taalibe bu fi ne. Liggéey boobu ngeen di liggéey mooy tax bu ëllëgee yéen tamit ngeen mën a samp lim samp. Xamu leen ne am na ku fi jàng ba fees dell, gisul ku ko wax ne jàngal ma. Xamu leen loolu. Am na koo xam ne parewul njàng, waaye fa mu toog ñëpp a koy wër ndax barke. Am na koo xam ne jàng na ba fees dell, kenn du ko laaj masala. Day romb rek ñu naan pourtant kay nga gis ne de tafsir na Alxuraan de, pourtant kay nga gis ne xaafisu Quran la de, pourtant kay boobu la ñàkk fulla, ñàkk barke. Ah, amatul njëriñ. Waaye dafa war a feeñ ci yow. Loolu nag li koy maye mooy liggéey sëriñ bi. Boo ñibbi mu gërëm la, ñaanal la ci biir xol, boo demee rek mu am njëriñ. Ñi ma wër ñu yëpp ay sëriñ daara lañ. Koo ci dem daara la yor, yor këram, seere ko, defar këram, nekk fa moom kenn te yaakaarul kenn, Yàlla rek la yaakaar ak la muy xëy. Lan moo leen ko may? Ngërmande bi ñu am ci sëriñ ba, mu yeewee leen, ñaanal leen. Am na ñu bokkaloon daara, kenn xamul ci liñ nekk léegi. Bu ñu amee soxla dañuy ñëw ci ñoom: ah sëñ, man kat damaa jaaxle, nangam ak nangam, ceeb ba jeex na, aw ma ceeb, nangam ak nangam. Ñu génnee ca lañ yor jox leen, ñu dem, ñu dem. Te pourtant ñu bokkoon daara ji, waaye dañu bokk daara ñun ñaar, may def te doo def, wala may def nga may yàqal, dangaa ñàkk fële, sëriñ bi dañoo bëgg a rey, nangam ak nangam. Loolu taal bi du ko wax, déedéet. Kon góorgóorlu leen, Ngeen jàpp liggéey. Lu baax du yomb, lu baax day metti de. Da ngay sonn lool, xiif, mar, bëgg a noppalu, bëgg a nelaw, ñu ne di nga dem tool, nga dem liggéey. Fi mu ne nii tool dafa amati, tool boo xam ne benn waxtu nga fay def, roose ñëwaat. Ñu doon xëy tool ba midi, 1 heure ñëw. Boo yéexee ñu añ bàyyi la, 3 heures gontuwaat, 5 heures nga ñëwaat ci kër gi mbaa 6 heures, te yaa ngi ko boole jàng. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nañu jaamu ci Yàlla, waaye nañu liggéey, ci la bokk. Liggéey bi nag, ñun daara yi ñu ngi koy defee ci lu mën a doon. Da ngay jënd ay xar di yar, baax na, ci liggéey bi la bokk. Da ngay jënd ay béy, baax na, ci liggéey bi la bokk. Da ngay ut ay tool di bay naanaa, baax na, ci la bokk. Waaye nawet da ngay bay, baax na, ci la bokk. Loo mën a def te mu la indil dara rek defal, nga xam ne mën na am njëriñ rek defal, ci la bokk. Gis nga mbay moomu ngay bay, mbay mi lu ko gën a yaatu ci wàllu mbaax ak lu rafet bokku ci, amul. Ndax saa yoo bayee, ku ci lekk ak ku ci jëriñu, xaalis ba koo ca may, rafet rafet boobu day ñëw ci yow ba yawmal qiyaam. Moo tax dañuy wax ne béykat bi, jamono ba mu buggee bay, maanaam lisaanul xaal yi wax ci mbay mi, bu fekkoon moom dégg na ko, kon moom du bay. Ndax boo commencé tasaare, boo commencé tracé di bay, gunóor yaa nga naan: "Ah waaw, alhamdulilah, lii de moom na ko bay ndax ñu mën see dund." Jaxaar yi di wax, béy yi di wax, picc yi di wax, waaye nit ñi sax di wax. Te gis nga saa yoo koy béyee ba mu ñor, ñoom ñooñu ñëpp a ci jëriñu. Gunóor ya danañ ci jëriñu, waaye picc ya danañ ci jëriñu, waaye nit ña danañ ci jëriñu, waaye ñëpp ci jëriñu. Ci njëriñu lu ci jëriñu nga am rafet rafet, nga am tiyaabo ba yawmal qiyaam. Ñaata mbir ñoo ci jëriñu ci teew xamuloo ko sax, ak a bëri. Kon mbay moom ngay bay ñàkkul fu la de, mbay maa ko baax, waaye dafa bokk ci mbir yi nga xam ne ñoo gën a sabab ab yool, waaye ñoo gën a sabab ab teraanga ci àdduna. Kon nañ bay ngir liggéey. Béy bi sax, xar bi bu xëyee moom day def effort, day xëy dox dem wakiilu ci Yàlla, di ñaan dund, Yàlla won ko lu mu lekk, mu lekk ba suur, ñib si waat. Picc bi bu xëyee noonu lay xëyee, amul tool, demul fenn, waaye il faut mu def sabab, génn naaw wuti, Yàlla won ko ne muy nële, mu dem jël ko lekk ba suur, ñoo jox ay njabootam. Kon ñun tamit buñ jëlee rek xam. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla Yàlla defal ñu sutura, Yàlla Yàlla may ñu dégg ak topp. Lépp loo xam ne juum nañ ko ci, ñu jéggal ñu ko. Lépp loo xam ne rafet na ci, am na ci njëriñ, ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla ñu bokk ko. Te di wax ne bëgguñu lenn lu dul daara jëm kanam, waaye bëgguñu lenn lu dul ñëpp jëriñu. Loolu moo tax ñu waxee ko, waaye du jam kenn, du xas kenn, waaye kenn ku nekk rek ak mbaax lañ ko bëggal, waaye kenn ku nekk ab yokkute lañ la bëggal, waaye kenn ku nekk ab yoon lañ la bëggal. Kon in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.